Hamdu wa shukru liman.
Akassa TV BM, la chaîne.
Bisimilahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu yaakaar ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, di ziara Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Barke borom Touba. Mu mel ni tey noo ngi fii Touba Daaru Minam, ci pencum Serigne Bassirou bi, waaye ci jumaa yi Cheikh Mamadou Bassirou yi. Ñoo ngi nii jox gannaaw jumaa ji, jàkkaarloo kër Serigne Bassirou Mbacké, borom mbég mi tar. Ñu ànd ak Akassa TV BM, bàyyee ko ci gox goxaan yi fu xaw a sori, ñëw nag fii nii ci màggal gi, fas yéene jëlal leen programme màggal gi ak yenn ci bagage yi làqu yi. Ma ànd ko sama caméraman ba xarañ bi, Serigne Saliou Mbacke Mbaye. Kon ñoo ngi leen di wax ne bisimilah, yegg si noonu fii ci Daaru Minam. Ñoo ngi nii ci buntu jumaa yi Serigne Bassirou Mbacke ji, di leen wax ngeen xaar ñu tuuti, incha Allah ñu dugg ak yéen ci biir jumaa ji ak ci bërëbu Serigne Bassirou Mbacke bi ak ci bërëbu Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Mbacke, wan leen lépp incha Allah rabbi ci Akassa TV BM. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek ci gannaaw, mu mel ni ñoo ngi wéyale programme bi ba tey incha Allah. Ma taxaw ak sunu jëwriñ di ñuy wax Serigne Ali Seck, ma di ko laaj moom fan la bàyyeekoo ñëw ci bis bi ak lan moo waral mu dagg ay yitteem yëpp ñëw ci bis bi fii ci màggalu Touba tey. Serigne Ali Seck, bisimilah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillah. Waaw, sëñ Souley, ñu ngi lay tontu ci laaj bi di wax ne ñu ngi jóge ci diwaan yi sori sori, li gox yu fasante ko fee ca frontière ba lañ jógee, daal di ñëw fii ci Touba Mbacké.
Frontière bi ban frontière la?
Waaw, mooy fee ca poste Caraïbe, ñu koy wax Touba poste Caraïbe. Ànd ko waa Mafaatihul Bichri, ñëw fii nii ci Touba, ànd ak bëgg sëñ bi lool, moo ñu tax a bàyyi lépp lu ñu jàpp, daal di jógee poste Caraïbe ñëw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax.
Waaw góor, Serigne Ali nee na mu ngi bàyyee ko fii ba frontière Sénégal Gambie, ñu di ko wax poste Caraïbe. Waaye ba tey mu am keneen ku nu féetee suñu wàllu càmmoñ gi, ñu koy wax Serigne Ibrahima Gaye. Serigne Ibrahima Gaye, lan moo waral sa teewaay tey fii ci bisu màggalu Serigne Touba bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, lu waral ñu ci màggal bi de, dañoo ñëw sant Sëñ Tuubaa bisam bii nga xam ne amuñ ku dul moom. Sëñ Tuubaa moo waral suñu mooy bi ñu nekk nii, ànd ak waa Daara Mafaatihul Bichri ñëpp, waa Poste Caraïbe ñëpp, ñu bëgg a ñëw ak ñu mënta ñëw yëpp, seen xel mu ci Tuubaa, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Amuñu ko, amuñu lu dul fayee ko lii rek, ñëw ci bisam bi rek. Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Gaye. Kon mu mel ni ni ko sëriñ ba waxoon rek, sëñ Tuubaa danoon bu màggal gi jublu see, fépp fu waay mën a nekk ak loo mënee ak loo am, nang ma ko defal ci sama bis bi, santale ma ko Yàlla. Kon daa mel ni looloo tax yéen ñëpp ngeen dagg seen yitte, bàyyi ko fii ba frontière poste Kër Ayib, muy diggante frontière Sénégal ak Gambie ak moo Farafenni. Kon comme ni ko gars yi waxee rek, Serigne Saliou Mbacke Mbaye, sama caméraman ba xarañ bi, di leen wax ne ba léegi yéen a nga ànd ak Akassa TV BM. Lépp lu waaye bëgg gis ci màggal gi ba ci yenn bërëb yi, na nga tàppe Akassa TV BM, incha Allah dara jiw ci roy. Waaye mu mel ni dara du leen ci raw, incha Allah. Mu mel ni danaa taxaw ak damaa jàkkaarloog sama jëwriñ Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, yow lan moo waral tey sa teewaay bi ak macha Allah seleen gu jekk gi? Ndax mel na ni tey moom yaa ngi ci mbég mi, da ngaa bëgg a dund bis. Ma di la laaj maanaam lan moo waral tey sa programme ak yan coono nga jànkuwanteel ba teew tey ci bisub Serigne Touba bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Seydina Souley, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di waral na di wax li ko waral mooy bëgg sëñ bi rek, jóge ko fu sëri, di dox di dox ba fii, di sant la ko bisam, jàppale ko ci bisam, ndax amuñ lenn lu dul moom, moom rek lañ am. Di ñaan rek Yàlla dogal dimbale ñu rek ñu di ko fekkee ay diwén yi déwén yi déwén si barke Seydina Muhammad, macha Allah.
Waaw góor Serigne Cheikh, kon na nga ko waxee noonu rek la. Kon bis bii la Serigne Moussa Ka doon wax naan bu du ko nag bis bi bu du ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp danañ dem niiraani. Waaye yen bañ yenoon xutbu ya ak labdaale te xattanuñ ko, moo ko fab raw gaaya di ngeen di wéy te tawatul balaaya sëritul laxwaani laam ci laaya sëriñ ci naaqis lanu bambay kaamil, waaye mbëri yëpp suq lanu bambay kaabal. Man saqa fi saalika fali juru bi wa man yuhaajiru ba in taqaru bi. Kon loolee waral bis bii tey muy mbég mi. Moom la doon wax naan ku màggali bisub tukki ba ak Nga umra nga, jihaar nga, am nga yool ba. Kon moo tax xëlëf xëlëf ji lépp lu waay jàppoon ba nga ko ngir bëgg a teew ci bis bi, ngir santale sëriñ bi bis bi. Ku ne xam na ne fan yi yëpp mu ngi taw, yoon yi tooy na lool, macha Allah, coono bi bari na, waaye nu mu mën a mel, incha Allah rabbi, danañ ko jaayante ngir teew ci bis bi. Kon Serigne Saliou Mbacke Mbaye gaayango. Mbokk yi, kon mu mel ni ñoo ngi nii ci buntu bëribu Cheikh Mahamadou Bassirou Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, barke Cheikh Mahamadou Mountakha Bassir. Mu mel ni dama taxaw ak benn jëwriñ, tur bi?
Jëwriñ Jim Njaay Gambia.
Ah, jëwriñ Jim Njaay Gambia. Yow de daal mel ni ñoo bokk côté yi ñuy jógee, ndax ñun ñu ngi bàyyi ko fii ba frontière Poste frontière Sénégal ak Gambie moom Farafenni. Waa Serigne Jim Njaay, lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Ah, sëñ bi, tur bi ñu ngi lay siyaar bu baax.
Souleymane Dieng.
Souleymane Dieng, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ñu ngi mel ni yow daal waa Gambie nga rek, ndax waa poste Kër ak Farafenni, ndax taalibe Seexul Xadiim yaa ngi fa.
Waaw, dëgg la.
Kon ci gàttal ñu ngi leen siyaar bu baax. Di auzu bi kalimatillah tammatillah min sharri ma xalaqa wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi lasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul alim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmad Bamba Xadimi Rasul. Mu mel ni béréb bi ñu nekk tey mooy béréb Cheikh Ahmad Bachir, nga xam ne mooy mbégte murid yi ta ku tedd ki ba mu koy wax te feeñ na. Kon ñu ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu ànd ak wér, barke Serigne Abdou Hakim, suñ sang bu tedd bi nga xam ne ñun mooy suñu yaakaar ci yoon wi, mooy suñu wasila. Ñu ngi leen siyaare bu baax. Tey nag di bés bu am solo ci diine ji. Tey mooy bés bi nga xam ne ci la ku tedd ki waxoon ne jëloon aaya alquran ba ne inna xibaadi laysa laka alay sultaan mubin, bind ci téeréem bu tedd bu sell ba naan aya sambini la hinde jeewali iblisa isna daytahu biya wali nafaali xayrillaahi qabli fi ndari daxlil badrin asudin kadari nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru nag la wax kulla azan li jaxar wala makaaru borom xalama nii rahmaanu fi safina bi annani xaddimi sil madina. Ñuy ñaan ci barke jëf ju réy jooju ak liggéey bu sell boobu, ñoo ngi ñaan ku ñëw Touba yàlla nga ñëw ci jàmm ñibbi ci barke Seexul Xaddim ak gaal googu mu ñu tegoon ko, foogoon ne dañ koy sonnal te moom dañ ko doon may ndam. Ñu ngi lay siyaar bu baax, jëwriñ.
Jërëjëf Serigne Jim. Kon mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, nee na mu ngi bàyyeekoo fii ba Gambie, macha Allah. Ku ne xam na ne yoon yi xat na lool ndax temps yëpp dafay taw, waaye ngeen dagg seen yitte jaayante ko ngir fe santale sëñ bi ci bisam bu tedd bii. Ngeen bàyyeekoo ba Gambie, di la wax ne yaa ngi ànd ak Akassa TV BM, incha Allahu rabbi. Kon Serigne Jim Ndiaye, yow daal bu mu déggee sa wax, kon mel na ni dangaa ñëw ci bis bi ngir santale sëriñ bi bisam bi, ndax dafa waxoon ne fépp fu waay mën a nekk, lépp loo man ak loo am na nga ko santale Yàlla ci bisam bi. Nga xam ne Serigne Touba li mu sant Yàlla yépp loolu doyul ko ba muy wut ko sant. Kon bis bi ñor na ko lool. Kon Serigne Jim, bu ko defee dañu lay jox nga tàggatoo gars yi, ñaanal waa Akassa TV BM balaa ñu ko jël si waat déwén, incha Allah rabbi, mu doon télé bu mag a mag a mag a mag.
Li ci am solo nag, ngeen tuddee ko suma xarit sëñ Akassa Samb. Su ma la nee weer yi la rek dama seet si woon ca Gàmbi.
Ndeysaan.
Am cant ndax suñu bokki soosé dañ ko bëgg lool. Am cant bu ñu doon defal. Ndeysaan, ma dalaloon ko kër jëwriñ Cheikh Ndiaye, moom itam mu ngi fi. Ak i taali ak ay bokkam. Akassa soo ko ne jëwriñ Jim Ndiaye rek, ne ko jëwriñ Jim Ndiaye Gàmbi. Ñëw na ba su ma ne su ma wóllëre na suñ daayira Muridu la al mu jot moo ñuy jàngal. Di ci profité du ñaanal sëñ Sadibou Touré bi nga xam ne moo ñu mujjoon a defal conférence te wàcc. Yàlla na ajana du dëkk waayam, barke sëñ Abdou Hakim. Ñun yaakaar na ñaan guñ tudd sëñ Abdou Hakim rek day nangu, ndax loolu lañ gëm. Su ko defee Akassa ñu ngi ko ci di leen siyaare, di fasante ngeen kóllëre, ndax tudd ngeen tudd jëmm ju sell jooju, di nit ku baax, di ko am yar ak i teggin, di taalibi Serigne Touba xaqan. Mën naa la koo sendeel, ndax dama xam ne ñun suñu jëmm yu xeebu yu tuuti yii moo tax ñi bokk bëgg-bëgg rek kay daje. Xam nga damaa ñëw dugg ci béréb bi ne ma fas yéene jullee jumaa ci julli ci jàkka ji, dajeeg yéen fii ci bérébu Seexul Xaddim, ndax kii mooy Seexul Xaddim, mooy sëñ Basiir.
Wallaay dëgg.
Ah, kon ñu fi tudd kan ñuy ñun ñaar ñëpp ñu bokk sopp Akassa ba muy Akassa TV. Dañuy ñaan fépp fu TV àgg wala fépp fu Akassa teg tànkam, yàlla na fa TV ba àgg.
Amiin.
Ci ay matériel ak barkeem lépp, ku leen jiitu yàlla ngeen ko jot ci barke Serigne Touba. Mu am solo lool liggéey bi Serigne Touba rek.
Wallaay dëgg.
Ñu bëgg Serigne Touba, wóolu ko, yaakaar ko, xam ne lu wér la, ndax ku teg sa tànk fii.
Ñu profité di mbalin mandinkol mbe konton mbe jeyla baake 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 gosof Serigne Touba Sëñ Touba bi dafa ca xuratuwaay ni ne taalibe yi dëgg-dëgg bu ñëwee duñ dégg wolof. Te tey ñun liñ àndal ci doomam soose ñu ñëw siyaare si, loolu ndam la ak i joolaa. Kon bu ñëwee ba taxaw ci Akassa TV di wax congratulation Gambie ak Sénégal yëpp, yàlla nañ am tawféex fekkee màggal yu bari. Waaye nag di ñaanal jëmm ji Sëñ Muntaxa, comme na ko Seexul Xaddim la ko waxee ca raaya naan huwa lasi xiiqa jismi an siyaarati lakin lisaani lahu kal xalbu sawaaru. Loolu la ñu ko teddi ko wax. Nee na siyaare ji jëmm ju baax jal na sol daal li weñ di ko doxee ba mu dagg.
Lay dëgg.
Barke Serigne Touba, yal nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk jëwriñ Jim Njaay Gambia. Daanaka soo déggee ñaari Star FM jëwriñ Seexu naa naan jëwriñ Jim Njaay bu Sumbaala man mii la. Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare moom itam, ndax xam naa ne fu mu nekk tey mu ngi jàllale liggéey bi di tudd suñu tur. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Jim, macha Allah, kàddu gi leer na lool, pasteefu na comme ni nga ko waxee rek. Ñun tamit wax dëgg Yàlla, Gàmbi mbokki taalibe, mbokki taalibe yi ñu ñëpp a ngi Gàmbi, ndax daayira Matlabul Fawzayni am na sama mag ju fa nekk ñu koy wax Alioune Dieng, maag moom ñoo bokk benn pap, mu doon sama mag lool, am lu mu doon.